Ma woo sama gars yi quoi. Allo. Waaye pare ngeen ah?
Waaw, pare nañ, waaw. Waaw, pare nañ, waaw, pare nañ.
Waaw, après ngeen jaar ma jox leen gaal, ma jox leen xaalis, ñëw leen. Après ngeen jaar gaale ma jox leen xaalis, waaw.
Waaw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw. Waaw, ñu ngi ñëw. Boy, saa waay nee na ñu dem gàll mu jox ñu xaalis bi.
Ah.
Waaw.
Waaw, loolu moom 30 millions dama koy yaakaar ni man mosuma laal sag bu man ak problème yu ma am yu ma war a faj yëpp.
Booy, yow 30 millions bo maa la gën a soxla xaalis foofu.
Ah.
Barki Yàlla.
Booy, ñu dem bàyyi, xam nga rek.
Xaalis xam nga buñ koy wax waruñu kaa waxee.
Riding big, that boy be riding rims. Not the flats, but the fish, 'cause they just swim. New York to the West, you a boss if you fresh off your shoes. Wipe 'em down, I get back on your two-step. Stunting this boss, shining.
Ñëw ngeen de.
Waaw, ñëw nañ de.
Na ngeen def?
Ñu jégalu yàggaay bi nag, dégg nga.
Waaw, am problème.
Booy, nan def? Naka tey? Yaa ngi jàmm ah?
Eh góor a, waaw, mu jox ma xaalis bi si néeg bi waay.
Waaw.
Waaw, toog leen, toog leen gars yi.
Daa yàlla nii
bàyyi bàyyi ma daañ ñi.
Waaw, men da ngeen a sonn de.
Ii, man de.
Affaire yi daa xaw a métti rek.
Waaw, noonu la de.
Bilaay.
Metti na moom, mais def nañ ko mu jàll.
Waaw, am problème, am problème.
Missionné nañ ko, xam nga affaire yi moom daa xaw a metti, mais affaire góor Yàlla la quoi.
Waaw.
Job bi nii da ci am solo.
Waaw, loolu kii.
Waaw.
Allo, góor a ñëw.
Waaw, moom borom baax la moom de, ndax yenn saa yi daf ñuy fekk sànce mooy loolu.
Ah, ok.
Waaw. Mais naka tey?
Waaw, tey ngi rek.
Naka tàngaay bi?
Ah, tàngaay baa ngi.
Ah, fii de ñun de tey sànce daa xaw a tàng lool.
Waaw, koppar baa ngi.
Waaw. Ah, lii de lu baax la moom.
Waaw.
Boy.
Waaw.
Sam baa ngi de.
Waaw.
Waaw, ca.
Macha Allah moom.
Waaw.
Mais soo demee rek après nga xool affaire yi sànce bi ba xam baax na.
Waaw, loolu am problème.
Waaw, mais après yow loo si kii rek contacté ñu, ñun dinañ ñëw kii ko quoi.
Waaw, yéen moom wóolu naa leen, wóolu naa leen.
Waaw. Aca baa ngi yegg daal.
Ok.
Waaw, am problème.
Nuyu ñu madame waay.
Man nuyu ñu madame lu wér.
Waaw.
Waaw, mais moom affaire bi moom, mais xaaral ma tur ndox ñëw.
Waaw,
waaw. Man kii dama ko war a rey ndax kii amul benn njëriñ. Man kii xaalis bi maçon bi yëpp maa si liggéey lépp. Kii naa ko rey ndax man maa ko ëpp problème. Am naa lu ma war a def, maa ngi war a jënd ay bagages, waaye liggéey si moo gën. Xam nga dugg ko si tabax bi rey ko waaye ah. Boy, saw naa pare bàyyi.
Waaw, pare.
Waaw, mais xam nga après ñu jaar ñu compter ko quoi.
Waaw.
Compter xaalis bi, loolu moo gën a gaaw.
Waaw, moom mooy man de dama ci sóoraale moom affaire bi moom.
Waaw.
Daa ngi boo koy compter nii.
Waaw.
Dama xam ne ñett koo xam ne ñaar dong ñoo koy ñett.
Waaw, après ñu jaar nii rek ñu kii ko benn yoon.
Ñu compter ko benn yoon.
Waaw.
Ah waaw, nañ ko man de moom.
Waaw.
Ay boy. Kii dafa
Waaw, xel mi moom dañuy sonal waay. Ñëwal ni.
Boy.
Liggéey ba pare.
The movement.
Gotta love it.
305 in my yo-yo.
Grind how you want, boss. Chill how you want.